Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan a jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal waax. Donc di nuyu waa groupe bi yëpp, di leen ziar kaw ba cat. Donc tey la samedi le 3 janvier 2026. Fi ñuy commencé information yi muy luy ay di jàmbat fële sa Venezuela, moom Nicolas Maduro. Bu nu sukkandikoo si Wilfrid Journal, dafa xamle ni waa CIA dañu infiltré entourage su Nicolas Maduro depuis mois de août 2025. Donc ay jamono nag doon nañ wax ni jëndoon, doon nañ jéem a jënd kii di ki pilotam bi, doon nañ ko jéem a jënd ñoom américains yi, mais dafa lànkoon. Am na information yu génnoon. Donc neen nag ñenn si entourage am, ñoom waa CIA dañu leen jënd, doon ñu doon seen collaborateur clé, di leen jox ay information yu leer, yu wér si Nicolas Maduro ak localisation. Moo tax ñu mën leen a permettre ñu waa Delta Force jàpp Nicolas Maduro si opération bu claire biir Caracas. Donc journal CIA loolu la xam ne doon la journal Wilfrid journal loolu la xam ne. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Sëñ Bass, maa lay nuyu, Bass Mbaye, di jaajëfal aussi sëñ Saliou Thioub, maa leen di nuyu bu baax a baax. Souleymane Diop, maa leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi. Donc moom secrétaire d'état américain Marco Rubio dafa déclaré que ni ñoom ñoo ngi xaar gouvernement bu bees bi, que ni daal gouvernement actuel bi ñu bàyyi leen ak pétrole bu Venezuela. Mais li ma jaaxal mooy que ni moom Donald Trump dafa xamle ni si déclaration bi, dafa xamle ni actuellement ni ñoom ñoo contrôler gouvernement bu Venezuela. Mais Marco Rubio li mu wax mooy que ni bu fekkee ni ñi gouvernement actuel bi bàyyiwul leen pétrole Venezuela, bu fekkee dañ leen refuser, dinañ amalaat yeneen attaque. Information bi nag New York Times moom moo ko génnee, que ni daal na leen bàyyee pétrole Venezuela bi wala rek ñu amalaat yeneen attaque. C'est-à-dire que ñi ay bandi lañu. Ñoom dañu li ñu doon wax mooy que ni dañuy xeex drogue, tey ñu wàññeeku di wax ay waxu pétrole. Ba tey bokk na ci information yi, moom milliardaire russe bii di Oleg Deripaska dafa dànkaafu waa Russie: bu fekkee ni États-Unis moom moo contrôler réserve pétrolier bu Venezuela, bu boobaa dana doon conséquence bu doy waar ci économie russe. Donc moom milliardaire russe bi loolu la xamle, ndax Venezuela dafa nekk réew moo xamante ni moo ëpp réserve pétrole ci àdduna bi. Am na beneen kii tamit bu mu jege boo xamante ne ni moom Venezuela doon na ko jéem a xëcc pour nangu ko, ndax dafa am réserve pétrole bu bëri bu fa nekk. Jamono yooyu si la États-Unis ak Royaume-Uni doon yëngu di wane ni Venezuela bu ko laalee, ñoom dinañ dal ci kaw Venezuela. Mën nañ wax ni sax si la ñu commencé di fexeel Venezuela. Donc milliardaire bi nag, li tax mu wax loolu mooy que ni Russie dafa nekk dëkk boo xamante ne ni lu jëm si wàllu énergie lay dundee, te États-Unis bu fekkee ni loolu def si teg loxo, amaana client wu Russie yu bëri mën na leen nangu si sanction yi nga xamante ni moom la teg moom ñoom waa États-Unis pour di jaay seeni pétrole. Ndax malgré que pétrole wu États-Unis bi pétrole bi États-Unis di jaay nekk na pétrole boo xamante ni bu Russie bi moom moo ko gën. Amaana réserve bi nekk biir Venezuela dafa niroog pétrole Russie bi. Kon amaana loolu moo waral moom milliardaire Russie bi di wax lu mel noonu. Kër yi daal mën na def impact bu rëy si économie Russie bi. Ba tey bokk na si information yi, Abdou Cissé yaak Mohamed Khalifa, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi. Maa ngi leen kontaane bu baax a baax, di kontaane aussi Sëñ Saliou Thioub ak Souleymane Diop. Donc ñoom force sécurité yi ñoo ngi jamono jii nii ngeen di gis nii la ñuy préparé pour escorter Nicolas Maduro moom ak jabaram pour ñu dem prison. Am na yeneen analyse kat yu xam le ni Nicolas Maduro buñ ko attee mën nañ ko tëj, condamné à mort. Donc am na analyse kat yoo xamante loolu lañ wax, te pourtant Nicolas Maduro, États-Unis daf ko ëpp doole rek jaay ko, mais nekk na koo xamante ni daal deful luñ ko war a tege condamnation à mort. Mais nag États-Unis lii nii nga xamante ni am na ci succès, mën naa am impact sur Russie ak Chine, ndaxte États-Unis li mu réussir nekk na loo xamante ni daal.
Képp koo xamante ni allié Russie nga wala Chine, man nga bàyyi xel lu bëri que ni on sait jamais lii mën na la arrivé. Mais amaana xeet yi duñu benn, amaana xeet yi duñu benn, ndaxte ku nekk xam na ni Amérique latine bi ñoom xaalis rek lañu gëm, gëmuñu leneen. Waaw, nanu am, nanu dund dund bu luxe noos, loolu buñ ko amee rek jàmm ni ñooy. Waaw, te amaana comme dëkk yu mel ne waa AES, ñoom seen ñi leen entouré amaana yoruñu yooyu jikko, mais daal ñu bëree dinañ ñàkk dalani xel, mooy allié Russie ak yu Chine yi. Waaw, mala Chine nag moom amaana Russie moo gën a fës si que ni ñooñu Russie la ñu gën a allié, mais Chine dafa am politique boo xamante ni moom lay mane te kenn du sib, muy wàllu financement wak yu si bëri Chine daf si ànd ak Russie da si liggéey. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom Benjamin Netanyahu, premier ministre bu Israël, moom félicité na président américain Donald Trump arrestation bi nga xamante ni def na ko Nicolas Maduro. Donc ne félicité na président Trump leadership am bi mu wone ak lu historique li nga xamante ni amal na ko moom ak service am ba liberté ak justice ñu koy doxal actuellement nii fële sa Venezuela. Aussi tamit mi ngi saluer détermination américain yi ak action yu brillant yi ñu wane ak seen courage seen soldats yi. Maanaam daal mi ngi jaajëfal Donald Trump ak entourage am ak soldats yi nga xamante ni ñoo wane courage bi nu wane. Moom Benjamin Netanyahu am na yeneen kii yoo xamante ni tamit yeneen réew yoo xamante ni ñoom félicité nañu Donald Trump, mais ku si mel na waa AES ak waa Russie ak ñoom ñaawlu nañu mbir mi. Mais bu dee Afrique moom waa AES rek ñoo génn wane ni daal ñaawlu nañu mbir mi. Ba tey bokk na si information yi, donc image satellite yi ngeen di gis mooy wane dégâts yi nga xamante ni dégâts yu important yoo xamante ni États-Unis amal na ko si port complexe bi nekk fële sa banlieue sud bu Caracas, capitale bu Venezuela. Donc port bi bokk na si bombardement yi États-Unis doon def, bokk na si port bi. Donc lu tolloog cinq entrepôts totalement dafa yàqu si opération bi nga xamante ni ñoom États-Unis doon nañ ko mën a biig avant bi jamono ji nga xamante ni ñoo ngi def arrestation yi. Tey bokk na si information, moom vice président bu Venezuela, moom actuellement nii moom moo nekk gum président par intérim. Moom Delcy Rodriguez mi ngi exiger que ni nanu libéré nu mu gën a gaawee Nicolas Maduro moom ak jabaram. Donc aussi tamit moom vice président Venezuela, moom Rodriguez déclaré que ni seen réew mi di Venezuela du nu mas a nangu colonie ñi leen coloniser ak wala benn nation di fa dem di fa def lu ko neex lu dul nga nekk président bu légitime. Donc moom actuellement nii nee na benn président bu légitime la na muy Nicolas Maduro. Loolu la xam ne. Donc dëkk yi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñaawlu mbir mi, ku si nekk France ñoom dañu xam ne ni président France Emmanuel Macron dafa déclaré que ni daal peuple Venezuela tey jii am na liberté ginnaaw bi ñu jàppee seen dictateur. Bu dee Giorgia Meloni, moom li mu xamle mooy que ni ñoom moom premier ministre bu kii dafa déclaré, état dafa déclaré que ni ñoom masuñu jàppe comme masuñu jàpp ni Nicolas Maduro am na victoire si élection yi yee passé. Moo tax Meloni nee na ñoom jàppe wuñu woon que ni daal moom mooy président bu légitime bu Venezuela. Donc moom Maria Machado moom àdduna nee na moom opposant bu Venezuela Maria Corina Machado moom nee na mi ngi félicité arrestation yi nga xamante ni moom la arrestation bi nu def Nicolas Maduro te États-Unis amal ko. Nee na actuellement nii ñoo ngi si jamono joo xamante ni seen peuple bi moom nañu seen bopp, seen man moom nañu seen souveraineté nationale. Aussi tamit nee na gouvernement seen gouvernement wu pays bi, seen pays actuellement nañu rétablir ordre libération, nañu andiwaat daal ku ne maanaam ku ne ñu ñi nga xam dañ leen jàpp woon pour politique ñu bàyyi leen. Aussi comme ni mu ko xamee, prisonnier politique yi na leen bàyyi. Aussi tamit ñi nga xamante ni aussi tamit ñu defaraat seen réew mi di Venezuela mu nekk réew mu exceptionnel.
Bu ko defee doomu Venezuela ya nga xamante ñoo dawoon, moom mii si la bokk si ñu dawoon, moom ak beneen opposant bi, ñoom ñaar ñëpp dañ dawoon. Nee na bu ko defee ñooñu mën a ñibbisiwaat biir Venezuela. Moom mii nag moom la gars yi ngemboon, moom la waa Occident yi, ñoom occidentaux yi, ñoom la moom la nu ngemboon, moom ak état, ñoom ak États-Unis, moom mii la nu ngemboon. Moo tax moom lañ jàppoon que ni daal moom moo gagné élection yi. Donc moom Donald Trump dafa déclaré que ni li waral arrestation Nicolas Maduro mooy que ni Nicolas Maduro dafa am ak relation ak seen adversaire étranger. Adversaire étranger du kenn ku di Russie ak Chine. Donc nee na on sait jamais, bis mën na ñëw ñu amal offensive seen kaw, te bu boobaa menace lay doon si États-Unis, aussi tamit danger lay doon si intérêt vie yu américain yi. Neen looloo tax ñu def le tout ba jëlee fa, jëlee fële sa Venezuela. Mais moom danger la woon si États-Unis. Donc ñoom ñett ñëpp dañoo amal discours yu différence. Kii dafa ñëw wax discours, maanaam daal bokk na benn discours si ñoom, moom mii di Marco Rubio ak Peter Hegseth ak président Donald Trump. Moom la xamle, nee na moom journal bi ni trois déclarations yu différence moom la responsable américain yi amal lu jëm si wàllu enlèvement Maduro. Bu dee Marco Rubio, moom li ma xam ne mooy que ni moom Marco Rubio li ma xam ne mooy que ni Nicolas Maduro dictateur la si peuple boobu di Venezuela. Bu dee Peter Hegseth, moom nee na moom li ma xam ne mooy que ni drogue bi mu doon représenté, maanaam drogue bi nga xamante ni daal mi ngi ko doon dugal biir États-Unis ak yooyu, nee na loolu dafa représenté nekk benn menace si ñoom. Loolu loo xam ne moom Peter Hegseth. Te moom ma ngay wax dictateur, kii ni drogue bi. Bu dee président Trump, moom nee na pétrole bi, moom si wàllu pétrole bi la wax. Moom Donald Trump nee na daal dinañu lu jëm si wàllu pétrole Venezuela, faaw dinañ si am accès, te boobaa ñoom États-Unis dinañ gën a riche. Loolu la xam ne moom Donald Trump. Mu nekk ñetti déclaration yu wuute. Ba tey bokk na si information yi, moom président Venezuela bii di Nicolas Maduro, moom actuellement nii mooy jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ko jàppee, moom ak force militaire yu américain yi, mooy jamono yi ñu ko jàppee. Aussi tamit am na photo boo xamante ni jamono bi jàpp bi am, moom États-Unis, moom Donald Trump ak ay entourage am yëpp ñoo àndoon di seetaan mise en scène bi. Ndaxte ku nekk xam na ni ñoom militaires yi, seen force spéciale yi dañuy yor ay caméra. Donc mbir mi bu muy am, ñoom dañ ko doon seetaan direct, ñoom waa ñoom américains yi, ñoom moom président Trump ak entourage am. Ba tey bokk na si information yi, ñoom force ñi ñooy quelques tours yi ñoo xamante ni force spéciale yu Delta Force yi jàpp nañ leen ginnaaw Maduro, seen jàpp leen otage, ñu infiltrer leen seen biir réew. Donc première bi, maanaam tur yi ñoom ñeent lañu: Saddam Hussein si la bokk, ak mooy ñi waa force Delta, mooy ñii di waa Delta Force yi ñu nu jot a capturer seen réew yi, mooy Saddam Hussein ak Saddam Hussein mooy président, ex président bu Irak. Bu dee Al Baghdadi, moom moo jiite woon état islamique fële sa Irak. Moom 2010 la jiite woon état islamique ba 2019 si lañ ko rey. Bu dee Pablo Escobar, yaakaar naa ku ne xam na ko, moom mooy trafiquant drogue bi nekk woon Venezuela. Bu dee El Chapo, moom tamit trafiquant drogue la woon, moom 2017 si la ko waa Delta Force yi éliminé moom tamit. Nicolas Maduro mooy quatrième personne. Aussi tamit am na beneen, am na léegi daal cinq la nu, maam Nicolas Maduro moom moo leen cinqal léegi. Donc ñoom waa Chine, ñoom nennu li metti na leen trop seen biir xol, li nga xamante moom moo am mooy arrestation bi. Neen ñoo ngi koy ñaawlu fa ñaawlu yam. Donc nee na li force yi États-Unis def daal dafa mel ni que ni respecté wuñu moom gi nga xamante ni moom la Venezuela moom boppam aussi, maanaam action yi nga xamante ni ñoo ngi ko am contre seen président, maanaam comme si que daal respecté wuñu moom gi nga xamante Venezuela moom la moom boppam. Donc nee na lii acte hégémonique la. Ñoom waa États-Unis aussi dañu violer.
Gravement droit international ak souveraineté moom gi nga xamante ni moom la Venezuela moom boppam. Donc lii nag nee na menace bu rëy la, jàmm bañ a am si jàmm ak sécurité bañ a am si Amérique latine bi ak Caraïbes bi. Donc si nee na ñoom daal opposé nañu fermement mbir mi. Donc Colombie nag ak waa Venezuela yóbbu nañu fële sa Conseil sécurité bu Nations Unies pour ñu def nañ benn résolution pour ñu wax si li nga xamante ni États-Unis def na ko. Ñoom nag war nañu daje lundi prochain, incha, maanaam waa lundi bii di ñëw ginnaaw suba si lañu war a daje, ñoom waa Conseil sécurité bu Nations Unies. Ba tey bokk na si information, moom président Brésil Lula de Silva moom dafa ñaawlu intervention militaire yaa xam Amérique def na ko biir Venezuela ak bombardement yi fa am si territoire Venezuela ak jàpp gi nu jàpp seen président. Donc nee na lii nekk na benn ligne boo xamante ne kenn mënu ko nangu, li nga xamante États-Unis def na ko. Donc nee na action bi mi ngi koy fàttali que ni daal pire moment bu désgérance politique Amérique latine. Donc nee na Caraïbes foofu si Caraïbes bi ak nee na Caraïbes bi daal menace bu rëy moo mi ngi réservé wu si côté boobu ak seen région bi pour jàmm am fa. Donc ne li États-Unis def daal nekk na loo xamante ni daal amaana jàmm mën na fa bañ a am. Loolu xam ne waa Venezuela nag ñoom, surtout que fa toog vice président beeg ministre de la défense bi, ñoom ñëpp génn nañu, maanaam jàpp nañu Nicolas Maduro, mais ba léegi ña fa nekk ñoo fa nekk ba léegi, di ministre, di vice président baak ñoom ñëpp ñoo ngi taxaw daal di amalaat yeneen mobilisation. Ñoom amaloon nañu ay mobilisation, mais nee na vice président bi def na benn décret amalaat beneen mobilisation. Ña fa nekkoon daal ñoo fa nekkaat ba léegi. Ba tey bokk na si information yi, moom Yair Lapid, moom yaa xamante ni mooy chef de opposition bu Israël, nee na jàpp gi ñu jàpp Nicolas Maduro te États-Unis amal ko, nee na lii régime bu Iran war nañu pare ñu def attention si li nga xamante ni xew na Venezuela. Maanaam daal li mu bëgg a wax ni régime bu Iran, lii américains yi amal biir Venezuela mën nañ ko amal biir Iran. Yooyu Lapid loolu la xamle. Mais nag bari na analyse kat yi tey, analyse kat yu bëri yu génn di xamle ni daal ñoom américains yi boobu ba léegi ñoo ngi bëgg a jàpp chef de gang bu Haïti, ba léegi mën nu ko teg loxo. Lan moo waral loolu ak yeneen ak yeneen daal? Bari na ñu nu tudd que ni daal ñoom américains yi ñoo ngi leen bëgg a teg loxo, boobu ba léegi mënu leen teg loxo. Yaay Lapid daal mi ngi dànkaafu iranien. Yaakaar naa Iran nag gëw ma ni moo ko Venezuela ñooyam. Ba tey bokk na si information yi, moom Donald Trump bi mu nekkee président ak léegi, njaaxum yi mu def moo nekk nii, mooy que ni le 3 janvier 2020 Donald Trump si la joxe woon digal que ni nanu rey Qassim Soleimani, maam mooy général bu Iran bi. Le 3 janvier la woon 2020. Le 3 janvier 2026 mu joxe ndigal que ni nanu jàpp Nicolas Maduro mi di président bu Venezuela. Kon daal histoire bi moom moo répété waat le 3 janvier, moo répété waat. Ba tey bokk na si information yi, moom président Colombie bi di Pedro, li ma xam ne mooy que ni force de sécurité yi nanu leen déployer si seen frontières yi fépp, nanu leen fa déployer seen force yi pour ñu gën a si amal sécurité si réew ma. Donc nee na aussi tamit nanu amal mobilisation pour daal mobilisation bu doy pour daal bu nu amee, bu nu duggee si loo xamante ni daal mbir mu doy waar la ba tax du leen bett. Moo waral nee na nanu am mobilisation bu doy. Donc gouvernement bu Colombie nag ñoom ñaawlu nanu agression bi nga xamante ni États-Unis amal na ko biir Venezuela, ndaxte nee na Venezuela moom réew mu am liberté la, kon du yoon américains yi di fa dugg ba naan day jàpp seen président. Américains yi nag ñoom ban fay dugg, seen système de défense anti-aérien bu Venezuela bii di Buk M2E, américains yi dañ koy yàq. Système de défense boobu nag mi ngi nekkoon ci benn base aérien bu Carlota ci Caracas, mais américains yi dañ koy yàq complètement. Donc américains yi ñoom ginnaaw bi ñu réussir foofu sa Venezuela, actuellement ni seen bët ñoo ngi ko xool fële sa Mexique.
Loolu la xam ne ñoom daal ku neexoowul ak ñoom rek dañ lay tuumaal que ni jaaykatu drogue nga. Donc moo tax si discours bi nga xamante ni amal nañ ko, moom Trump nee na dafa déclaré que ni ñoom amal nañu relation yu bu baax ak président Mexique bi. Nee na jigéen ju baax la, mais dirigé wul Mexique. Li mu dirigé mooy que ni ñiy dirigé, maanaam ñi moom cartel de, maanaam nee na cartel de drogue ñoom ñoo ko dirigé. Donc nee na dafa nekk politiquement daal nekkul ku correct. Nee na nag dafa war a nekk ku gentil ou bien rek ñoom ñu ñëw diriger réew ma. Ak nee na daal ñoom on sait jamais bis ñëw ñu dugg biir Mexique, ñoom américains yi. Ñoom nag état ñoom moom Donald Trump avant dara di xew moom Mexique la dànkaafoon que ni ñoom dina ñëw biir Mexique. Ama bu Mexique ba am deful attention dinañ fa ñëw jële fa cartel drogue ya fa nekk. Moom Mexique la xamle woon. Mais nag ñoom américains yi fu ñu joxosee gauche, fu ñu joxoñee droit rek xamal ne gauche lañ jëm. Aussi même démb si guddi gi am na information yu doon xamle que ni américains yi xamle nañ ni dinañu song Iran si guddi gi. Donc ndeketi yoo ñoo nga jëm fële sa Venezuela. Ba tey bokk na si information yi moom Trump si beneen déclaration yi mu yeneen déclaration yi mu xam ne mooy que ni Nicolas Maduro dafa doon jéem, mënoon nañ ko rey ndaxte da doon jéem résister ak jamono ji ñu ko doon jàpp da doon jéem résister. Donc nee na Maduro dafa doon essayer pour daw si bunker yi, mais militaire américains yi ñoo fa costé ndaxte mënu leen rëcc. Donc nee na partisan wu Maduro yëpp ak ñoom ñoo ngi seen surveillance. Donc nee na ñoo ngi chercher pour ñoom li ñu bëggoon mooy chercher pour Cuba jàppale leen. Réew moomu mi ngi si daanu la jëm nee na. Donc nee na bépp partisan Maduro actuellement nii ñoo ngi si surveillance su américains yi. Donc nee na Poutine ak man ma suñu wax lu jëm si wàllu Maduro. Donc nee na moom daal ragalul Poutine. Nee na moom li mu yaakaaroo mooy conflit bi gën a facile mooy conflit Ukraine bi, mais conflit Ukraine bi ak Russie, mais daal am na yaakaar que ni daal dina réussir pour jàmm ñëw foofu si jamono jii nii di ñëw. La xam ne moom voilà moom Donald Trump. Donc fi ñu koy jeexalee mooy jàpp bi ñu jàpp Nicolas Maduro. Nee na am na beneen président Panama la woon. Moom Donald Trump dafa xam ne ni date bi ñu jàpp Nicolas Maduro certainement moom la ñu choisir pour jàpp ko, moom la choisir pour jàpp, maanaam jamono ji nga xam jàpp woon nañ ko ancien président bu Panama ba. Mais nag président Panama, le fait que américains yi jàppoon ko, c'est parce que américains yi dañ fa amoon base. Mais par rapport ak bii, nee na il y a te boobaak léegi am na 36 at. Si jam boobu la 3 janvier la woon 1990. Nee na dictateur bii di Manuel Noriega moom force armée américain yi ñoom ñoo ko doon jàpp. Mais diire na plusieurs jours ndaxte moom dafa dawoon si ambassade bu Vatican la dawoon sa Panama làqatu fa. Nee na contrairement ak opération bi nga xamante ni jour rek la diire nga. Donc mais nag nee na diire na plusieurs jours moom Noriega ban koy jàpp. Moom nag nee na bi ñu ko jàppee tëj nañ ko 40 at lañ ko tëjoon, 40 ans de prison la moom lañ ko américains yi tëjoon. Mais après bi mu dundee si kaso bi 17 ans si lañ ko bàyyi mu daw dem France. 17 ans de prison la mujj nekk si kaso américain yi. Donc mbokk yi, xam naa fii laa leen di tàggoo, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Donc xam naa su ma fi nekkee di lim dina kii comme di jaajëfal rek ñi ma lim loo muñ Moussa Dione ak Baye Niass, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sëñ Saliou Thioub ak Mohamed Khalifa, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi. Sëñ Daouda Niang, sëñ Moustapha Niang ak sëriñ Jili Niang aussi di jaajëfal aussi monsieur Diop ak mbokk yi ba mbokk yëpp daal ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu ñuy lim dañuy juum. Di jaajëfal bu baax a baax sëñ Cheikh Mbacke, ñoo ngi koy ziar baax a baax. Wax dëgg Yàlla moom rek laa gisagum, moom rek laa gisagum moo ko Mouhamed Lamine. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax ni jàmm ak jàmm, yal na Yàlla sàmm, suba jàmm incha Allah. Bon, comme ni ñu ko daan defee chaque fin du mois rek.
Lu jëm si wàllu connexion bi, képp koo xamante ni pare nga pour jàppale nu rek, mën nga ko envoyé si numéro bi. Am na WhatsApp, am na Orange Money, ndaxte connexion bi moom moo ñu gën a jàppale si liggéey bi. Aussi tamit di leen yëgal que ni Yàlla def nañu am tout tànk, ñu war ko tudd talaata. Donc ñu ngi koy yëgal waa groupe bi yëpp. Waaw, képp ku man teew rek, boo contacté ak man, incha Allah dinaa la wax noo def ba agsi. Waaw, maa ngi leen koy yëgal yéen ñëpp nag, waa kër yi.
Jëwriñ, maa lay ziar bu baax, day jox sa wàccuwaay ba yaa ngi am jàmm. Déet, mais ñoom pourquoi ñoom reconnaître wuñ ko? Parce que wala ñoom moom demutoon élection, wala dafa coup d'état, wala lu mu demee noonu. Xanaa moom population fa la ñu ko moom faloo ba gars yi ñoom reconnaître, wala ñoom wala waa occidentaux yi ñoom ñooy xool ku leen neex moom ñu ne ñu reconnaître ko. Pourquoi ça? Maanaam c'est normal kay, maanaam fekkee ne population ñoo ko teg ci bopp réew mi kay, kooku nag moom ñoom moom amuñ droit naan pourquoi. Man daal adduna bi jaaxal na ma daal.
Salaamaaleykum waa groupe bi, ñu ci jàmm en tout cas. Waaw, man de xam naa ne gan laa fi, waaw, mais en tout cas daal xam naa ni Amérique li mu def nii yomb na trop trop. Man ba léegi man affaire bi damaa jaaxal quoi. Yomb na trop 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 trop, fa yomb quoi. Bu paree xam maanaam réew capital ba fa muy nekkee, maanaam ca digg réew ma lay nekk, di nga dem ay kilomètres, ay kilomètres, ay kilomètres soo fa àgg. Mais yow même pas 2 heures de temps, 3 heures de temps, 4 heures de temps nga def ci lii lépp. Waa dëkk bi kenn yëgul, kenn sibul. Ana armée ba, ana système de défense, ana man daal xam naa ne jaaxal na ma trop trop. Ah, ba pare man wax dëgg Yàlla, man ay Russie, ay Chine quoi, gëmuma leen de. Ñoom ñëpp quoi, seen intérêt moo leen gën quoi. Ñoom ñëpp réeré wuñu, voilà, ñoom ñëpp réeré wuñu quoi, loolu laa gëm quoi.
Maanaam néewuma ni Amérique bu atteindre Venezuela day nga engagé Iran, wala du sama audio. Man waxuma loolu. Dama ne bu ñaan conflit, maanaam conflit am ci diggante yooyu noonu, maanaam réew yu mag ñaanu Yàlla conflit am seen diggante. Waaye de gis nga, dama ne gis nga Siin bu engagé woon Taïwan, dafa am benn carte. Gis nga Siin bu engagé woon Taïwan, bu fekkoon Ukraine dafa pere woon tey, Russie pere woon na ci Ukraine ba toog ba defarwaat ba taxaw, parce que mu engagé Taïwan di xeex ak moom. Yaa ngi dégg, Siin ak Russie dafa am ñoom ñaar nu allié, dafa am nu mel. Yaa ngi dégg, dafa am nu mel. Maam ci Amérique pour mu jugee di pour mu bëgg a jugee Amérique, pour jugee Amérique bëgg a ñëw fii biir Taïwan, ci géej gi lay jaar. Am na foo xamante ni tey jii bu ko neexoon Russie ci wàllu boppam mën naa am yenn accord yoo xamante ni mën na ko def ak Chine pour ne ko man maa bëgg am accès ci géej gi. Chine ni ko waaw, d'accord. Léegi Chine bu ko nee Russie nekk bu fekkee am na accord boobu moog Chine, bu ñëwee mën naa taxaw ci milieu géej gi. Léegi Amérique moom dootu amati accès di daw di ñëw foofu, parce que léegi accord yi mu def ak Chine moo tax, yi mu def ak Chine moo tax. Xam nga li may bëgg expliquer di ngeen comprendre am déet? Maanaam diggante bi nga xamante ni, parce que Taïwan île la, dafa am yoon boo xamante ni nii maanaam ndox la. Amérique tey bu fa bëggoon buy ñëw Taïwan day jaar ci biir ndox mi ñëw. Léegi tey bu ko neexoon Siin ci wàllu moom mook Taïwan ñoom ñoo seq foofu, ñoom ñoo ko moom. Amérique bu fa ñëw ci ndigalul Taïwan la fi ñëw, waaye am na tey fu guerre de toll dootu fa mënatee ñëw. Su ko neexoon Siin day am accord yoo xamante ni moo ngi Russie ñoom ñoo koy signé ci géej gi foofu. Léegi Siin tey bu ko Amérique bu ko maanaam Russie bu ko neexoon mën na fa andi ay sous-marin wala ay navire de guerre pour ñëw taxaw foofu. Yaa ngi dégg, léegi bu fa taxawoon nii, même bu guerre bu fa taxawoon nii rek daal ni fii nii ndox mi tey kenn amul droit jaar fi ku dul bateau Chine, kon moo fay dem. Plan guerre boobu noonu pour gars yi tëraloon ko bu yàgg. Li may expliqué nii plan guerre bu gars yi tëral la bu yàgg yàgg yàgg, daw na sax ci réseaux sociaux yi ba ni Chine fi mu toll nii bu attaqué woon Taïwan, Russie bu ko neex mën naa ñëw taxaw ci bërëb boobu, Amérique dootul amati accès ci ndox mi. Ñoom ñoo la gën a xam loolu. Waaye woo néew ma ni man Iran maam Amérique après ci Russie ci yéen jëm wala ci Iran nangam nangam, waxee ma foofu de.
Non, Amérique loolu du problème am. Amérique loolu du problème am de. Amérique mi ngi fépp. Amérique mi ngi mu n'est-ce pas, mi ngi Corée, mi ngi Japon, waaw. Après mi ngi ci Philippines la xaw ma, Philippines ak kii ak Chine ka kii nga sorewul ko, ñoom ñoo takkaloo, n'est-ce pas? Amérique ñi ngi foofu. Amérique am nañu fa base, n'est-ce pas? Loolu du problème. Waaye xanaa kii seen kii maanaam seen bateau de guerre yi, xanaa kay xam naa ne moom bu kii amoon moom dina xanaa dina bëri yoo xam que chinois yi dinañ ko suuxal. Xanaa yooyu, xanaa seen kii yooyu, seen kii yu mag yooyu noonu, seen bateau yoo xam dëkk la moom. Yooyu moom daanaka boo ci suuxalee benn, ñaar, ñett, da ko guerre ba jeex. Loolu doo koy danger bi de.
Maanaam am base ci réew taxul ñu attaqué réew ngay def intervenir, parce que Syrie bi ñu koy attaqué. Am.
Na fa base navale la fa yor, base navale bu rëy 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 moom la fa yor. Dañ koy attaqué te base baa nga Syrie, waaye kii benn réew yi ñu fay attaqué, am réew am na fa base, intervenir dafa taxaw di seetaan. Xam nga signé accord boo xamante ni ku la laal ma laal la, comme Corée du Nord ak Russie, ku la laal ma laal la, wala ku la laal ni man la laal. Après boo ko amul moom ak réew yooyu jër ko, te réew mu nekk en guerre sax doo mën a am ak moom yenn accord yooyu. Te Venezuela bi mu nekkee, bu ñu ko encercler nii, am na yenn accord yoo xam mënatu koo signé. Bu ko bëggoon a signé ak beneen réew sax day lànk, parce que dafa nekk en danger. Mooy loolu jamono yële sax am na un jour moo leen ko doon wax, yàggoon na de fan yële. Am na un jour ma expliqué man leen Chine ku koy séntu ci guerre ni nga xaar ba xaddi. Nii laa ko waxee woon, naa leen Chine ak Russie ak Amérique, maanaam Russie ak Amérique jàkkaarloo wala Chine jàkkaarloo ak réew bu mag di guerre, bu koy xaar di nga xaar ba xaddi. Maanaam Chine dafa bari ay intérêt ci àdduna bi, dafa nekk ñoom li wax ñaa ko Chine populaire, maanaam ay dafa rëy ci maanaam ay dañoo nekk fépp, moo ñaa ko Chine populaire, dafa populaire quoi, te intérêt dafa nekk fépp. Waaw, looloo tax ma ne ko looloo tax fi mu toll nii Taïwan gii ngay dégg nii sax mën na di ko xupp, di ko xupp, di ko xupp, di ko xupp, ñu naan dina duggam du dugg, dina duggam du dugg, lenn rek lay bañ, ñu jékki-jékki benn président toog fa bëgg a reconnaître réewam rek, loolu lay bañ. Waaye comme ni mel nii ak nii ak nii, Chine ak Taïwan comme ni mel nii nekk ci jàmm nii nii nga xamante ni mooy loolu. Waaw, léeg-léeg moom bëgg ko moom jël ay li Amérique def ni jël yenn armes yi di ko yóbbu di dooleel Taïwan, moom bëggul loolu. Chine daa xaj ci Taïwan moom. Chine de Yàlla xam na ne am ngontam sax xajul ci Taïwan. Bu caaxaan jeexee dëgg des ci Chine. Chine ci kanam tuuti nii moom mooy nekk première puissance mondiale ci lépp nag la am lépp nag. Waaw, kanam tuuti nii dawal ay quelques années nii rek di nga gis ñu ne la mooy première puissance mondiale, arme ak yëpp. Waaw, maa la wax loolu de. Waaw, parce que arme bu nit ñi am am na ko, dafa populaire, looloo tax du mën a engagé yenn guerre yi, parce que ñoom ñu ngi fépp, dañoo tasaaroo. Chine doful di engagé yenn guerre yi, ci Chine ni mel nii mooy loolu.
Non, kii moom Chine moom duñu xeex moom. Chine moom dese nañu am fit quoi. Chine duñu xeex, dese nañu am fit quoi. Waaw, xam nga guerre daa nekk loo xam ne quoi mën nga ci dugg quoi, mais doo xam quoi fa muy fa lay teel jekkal. Loolu la Chine di calculer. Chine si li muy calculer dafa bari. Waaw, ba pare quoi bokkuñu risque quoi. Chine moom dese nañu am fit quoi, mais voilà, Chine quoi dese nañoo ñemee Amérique moom ci la fi nekk rek, mais dese nañu ko ñemee quoi. Waaw.
Maanaam sànq maa ngi gis ay xibaar yoo xamante ne Venezuela dañoo wax ne comme ni defoon Iran lañ ko def, dañoo coupé seen GPS yëpp, nga xam ne seen missile anti-aérien benn mënuñ cee dox. Wax nañ sax am na ñoo xam ne seen téléphone yi yoroon sax mënuñ cee woote, mënuñ cee wuyu. Waaw, wax nañ leen comme ni def Iran lañ ko def, lañ leen def de. Mais daal Russie moom am na loo xam ne accord rek ñàkk accord ci am, ndax sa crédibilité lay njëkk a wàññi. Mi ngi mel ni Mali gii nii def ak Russie, xëy na xëy ñu ne France ñëw na jàpp Assimi Goïta rey ko wala jàpp ko yóbbu. Kenn du sikk France, kenn du kii, Russie lañu sikk, ndax ni bu bàyyi ñëpp ñoo tafu si yow nga mën koo xool ñu di ko jàpp di yóbbu. Xam nga loolu moom saa wax dëgg Yàlla doy na waar. Siin moom ko yaakaar moom mooy réew moo intérêt jëru koo xeex moom, comme ni Américains yi dafa commencé mu fekk ko ci moom intérêt jëru koo xeex, jëru koo xuloo. Bu naree dëgg sax mu jël ay doomi réew mi yóbbu réew jàpp boobu. Waaw, loolu moom ñoom duñ ci xeex, duñ ci xuloo.
Jërëjëf. Gis nga occidentaux yi kay su waay loo ci mën a xamul daal, xamul nag ban siècle lay doon de mu ñëw seen pouvoir bépp jeex, mais xam naa moom de du léegi. Maanaam Nicolas Maduro ñaari élection yooyu maa fàtte ban année la. Gis nga opposant boobu noonu demande nañ occidentaux yi moom leen rek moo nekkoon président sax. Boo gisee benn gaan ba jool nii tur yi laay fàtte. Bi mu fi defee élection Nicolas Maduro gagné woon ko ci li mu wax moom. Mais occidentaux yi dañoo lànk ne moom ba mu ne woon moom mooy président, occidentaux yi moom la jàppoon sax président moom. Ndaw si tamit bi mu demee élection, ndaw si tamit ba léegi dañ ne ndaw si moom moo gagné. Mais occidentaux yi loolu lañ jàpp, dañ ne maam Maduro du gagné wul élection, daf ko sàcc. Moo tax mu ñëwoon a nangu ak nguuram. Ñaari élection yi mu dem yëpp ak opposant bi yëpp, benn buñ ci occidentaux yi masa nangu ne moo gagné amul. Yëpp opposant bi la ne mooy nangu moo gagné, moom lañ reconnaître ne mooy président. Moo tax daanaka occidentaux yi mënuñu moom dara, moo tax mënuñu nangu ak nguuram. Loolay problème bi gën a ëpp daanaka. Boo seen puissance bi sawar ci mel noonu, duñ sawar def intervention ci loo xamante ni xëy na li ëpp ci réew yi duñ d'accord ak yow. Mën naa ne di la jàppale nii boo soxlaa nangam nangam, waaye nag bu demee ba caaxaan jeex dëgg des nag moom duñ la sukkandiku carrément. Moo dal Bachar, moo dal Maduro mi rek.
Xam nga lu jig li jig Russie, li jig Russie maam jigul Chine. Chine dañoo populaire ci am réew rëyut.
Russie populaire ba pare am réewam rëy. Comme normalement ñi dëkkoon Chine ñoo waroon a dem ñibbi Russie, ñi dëkk Russie ñëw ñibbi si Chine. Comprendre nga? Looloo tax Russie Chine taxu koo rëy. Xam nga Russie moom boo xoolee daanaka boole Europe gi yëpp Russie leen ëpp, Europe gépp Russie leen ëpp. Waaw, loolu la. Non, Chine du guerre. Mën naa nag mu songu Taïwan nag moom, mën naa songu Taïwan de. Lii moom sóoraale ko, mën ngaa jékki-jékki en guddi rek ñu ni la waaw, nee nañ coppet président Taïwan bi comme ni def Maduro, mën na koo def kii de, leer laa la wax. Waaw. Moo démb maa dégg benn sëñ Youssou mu doon wax ni américain yi nee nañu ay doom quoi bu ñu dumati Russie, te képp ku nekk Russie na nga fa génn parce que dafa am lu ñuy waajal. Man nag loolu nag laa xamul lan la. Loolu en général bu ko am réew waxee réew réew moom am na lu ñu fay waaj lu mel ni genre guerre yooyu noonu. Xanaa Russie ak OTAN moom naa dofunu bay laalante laa yaakaar.
Non, Chine sa puissance militaire am yeggoogul comme fu Russie toll ak comme fu Amérique toll. Ma loolu yàgg naa ko fi wax, am ñu ma fi weddi, ndax soo seetee sous-marin yu Chine di defar instant yi nii, ak porte avions yu muy defar instant yi, mooy seen bateau yi nii. Lii Amérique defar na lii ay ati at ba nga xamante ne fu mu ne nii moo Amérique ci renouveler la nekk. Te ba tey Chine ak lu muy defar yëpp, soo seetee comme avion bombardier américain, kon lu mel ni ay BD, ay B-21, avion yooyu noonu sax Chine amoogu ko. Même soo seetee drone yi ñuy defar nii instant yi nii drone yooyu noonu Amérique ay 2006, 2011 lañ ko defar.
Waaye benn affaire dinaa la ko leeral moom. Guerre Ukraine bu fekkee amul woon, kon Amérique téeméeri xel xalaat du song Venezuela. Loolu maa la ko wax fii moom. Fekkoon Ukraine nekkoon ci guerre, téeméeri xel yi Amérique xalaat muy song Venezuela. Waaye Amérique daa xool ba xam ne yoon wi leer na nañ, moo tax mu song Venezuela, parce que xam ne ni Russie diggante bi suraañe mënut a nekk ci ab guerre ba nag bëgg di défendre Venezuela, défendre boppam, xam ne loolu mënut a nekk. Boo xoolee Amérique bi muy songoo Israël, bi muy songoo Iran, lan moo tax Amérique moo njëkk a ñaan cessez-le-feu, nan def cessez-le-feu? Parce que xam ne mënut a booba Israël mi ngi xeex ak Hamas, mënut a fee nekk di ubbiwaat yenn front, xeex bi di continuer. Loolu mënu moom mënu loolu mënu ko économie mënut a résister loolu noonu. Waaw, mais Chine moom li ma leer mooy ku leen yaakaar ci xeex, ah ñoom duñ xeexal kenn de, duñ xeexal kenn, ndax bu dee ay Russie yi ñoom mën na wàcc terrain bi xeexal laay, waaye bu dee ñooñu duñ xeexal kenn.
Non, ça va, non, du yombee noonu de. Comme kii ni mu yomb Amérique ni mu ko defee ka Venezuela ni mu yombee nii, Chine ka mënu ko def Taïwan. Waaye bul fàtte ne Taïwan ka dañoo aay ci wàllu technologie bi, te technologie bi ka lu ci bëri ka ñoom ñoo koy doxal. Seen i conducteur ka yu ci bëri ka ñoom ñoo koy defar. Ñoom ka pour nga couper seen appareil comme ni ko Amérique coupé nii, non, loolu du yomb de. Après Occident bi ka seetaan ñoom ka duñu seetaanee noonu comme ñi niñ seetaanee, comme ay Russie, ay Chine ka duñu seetaanee ñoom ñu seetaanee noonu. Kon kii daan, kon Ukraine daanu, parce que Ukraine maanaam même maanaam seen renseignement ka soo ko coupé, Amérique da koy jox ay renseignement, France, Europe, Angleterre ñu ci bëri, voilà. Mais bii nag moom, bii nag Amérique amul kenn ku muy jàmmaalool, voilà. Xam nga lu mu bëgg a def ka da koy def par rapport ak ñee.
Waaw, 88 38. Waaw kay, yow lii laay wax, maanaam am réew mën nga fa am base militaire, mën ngaa am lépp, waaye accord ku la laal laal ma, wala ku la laal laal ma, buñ ko signé wul rek moom du la défendre. Ndax Bachar li muy li koy la fay Russie di am base ak lépp signé wutoon ne ku la laal rek laal ma. Moom Russie la fa yóbboon, moo doon xeex jihadisme terroriste ba fa amoon, waaye signé wutoon ne ko bu ko Amérique wala occidentaux yi bëggee songu mu song ko. Boobu ñaar boobu occidentaux yi fa nekkoon rek di xeex Russie ci côté boobu rek, moom ñaar xeex boobu guerre Russie la woon ak occidentaux yi rek. Waaw, fii nag moom Venezuela daal signé wut ak moom gaa yooyu. Loolu moo tax ñu xam géopolitique mondiale dëgg dëgg dëgg. Mën naa am na nga yaakaar ne dana ku doon diglu yenn gaa yi def géopolitique mondiale ci YouTube bi, bu ñu waxee da nga yaakaar maanaam Russie ak Chine ànd ak ñoom wóor. Déedéet, ànd ak ñoom wóor na de. Di ko xam dëgg dëgg géopolitique nu muy doxee, boo ci ñoom accord de défense ànd ak ñoom wóor na, waaye da nga dégg ñu fi ñu bonal Russie, bonal Chine, bonal Chine ba da nga yaakaar ni doo xaritoo ñoom sax wóor, te fekk tekkiwul loolu. Bu Maduro signé woon ak ñoom accord de défense, koo laal laal ma, Yàlla mi ngi ci xam ne Amérique du ko sañ laal mukk ci àddina, xalaatu ko sax nag kay, xalaatu ko. Ndax tubaab bi loolu ci mën na xam-xam, dañuy baw rek, dañuy baw rek, waaye xalaatuñu indi guerre bu mag ci àddina bi, muy Europe, muy fépp ci yem nag. Xalaatuñu indi guerre bu mag ci àddina bi, xalaatuñ ko sax nag. Loolu maanaam lobby yu mag sax duñu ko nangu, lobby moom àddina bi moom lépp li dox du nangu loolu sax nangu.
Jërëjëf yii loolu jigéen da mën a nekk sax comme ñëw fekk Taïwan noonu ñu mënut a nekk sax, parce que ñoom ñaar dañoo lié quoi. Boo dee xool Taïwan ak Siin benn réew la woon, ñoom dañoo nekkoon Siin ñëw séparé wu nekk foofu noonu. Xam-xam bu nekk Siin mi ngi Taïwan googu noonu, bokkuñu ak Venezuela gi de. Seen jigo loolu tax seen ragaleen boobu ba léegi di waaj song bi.
Du ma ne la déet de. Ah, su boobaa tam amuñu luñ mën a wax di, parce que ñoom ñoo ko fi njëkkee. Même tey jii fi ne Russie bu ko neexee tamit mën na xëy xëy fi ne jàpp Zelensky, mën na xëy xëy jàpp Zelensky, te mën na koo jàpp, da koo jàpp. Muy loolu noonu. Adduna bi daal suñ boo bëggee dégg dégg moom, Amérique moom, man li ma la mën a assuré mooy bisam a ngi ñëw moom. Dana am bis boo xëy du ko bokk kenn kenn kenn. Waaw, bisam a ngi ñëw de, billaay bisam a ngi ñëw, dana dox.
Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla moom du guerre conventionnelle, du lii moom daan na kidnapping dëgg la, du loo xam ne parce que Amérique Donald Trump ndax dem na seen kii wax ni maam day songi Venezuela ba moom ban ndax dem na Nations Unies wax ni day songi Venezuela, te képp kuy guerre war ngaa dem ONU expliquer guerre ba nam demee dañ laa song wala dañ laa tooñ. Ah, gaw géejug jàmbur doyatul nga espace aérien jàmbur nga gaw ko, guerre boo xam ne convention tegu ko fenn nga ko tegu lu ëpp doole. Ah, Siin ndax xam nga intérêt am ñoom moo Russie intérêt am bu yàqoo, ndax Russie bi amoon na Venezuela mën na faa dem installer ay missile mu yëpp mën a jot Amérique. Tey loolu lépp da koy daal di ñàkk. Amérique ndax bi muy bombardé Iran lan la jotee moom ba di ko bombardé? Ah, lan la jotee moom ba di ko bombardé? Comme que ñoom doxuñ ci yoon, yow itam bul dox ci yoon.
Non, Amérique moom ñëpp xam na ne day jeex. Amérique ñëpp xam na ne doo dina dem ba jeex. Amérique dina dem ba daanu, dootul amati doole. Ñëpp xam na ni maam réew yu féete ci wàllu penku bi daanu dem ba néew doole, dootul amati doole, mujj réew yi mujj néew doole ñoo mujj ëpp réew yi néew doole. Loolu moom histoire moom nangu na loolu. Waaye dama ne la comme Siin nii attaqué Taïwan nii, ah ja bisimilah ba keroog may sutti. Yéen a ngi ci groupe yi, Yàlla ñu Yàlla fekke loolu rek mu nekk jàmm ak salaam. Ngeen jàpp ne ay fiir missile yu métti yi dinañ fa bombardé comme ni Ukraine def ak Russie nii. Non, loolu du ngeen yaakaar dina jàmm, loolu du jàmm moom, loolu du jàmm de. Xanaa xam nga Siin bu ko neexee mën naa encercler Taïwan ba mu jeex, mën na ko wër ndomba ba mu jeex, mën na ko wër ndomba ba mu jeex de. Siin xanaa xamoo ni déglu leen jamono yéen yi doon wax naan xam-xam jar na jàngi fii ba Siin. Waaye wax boobu bi mu ko wax noonu rek, wax boobu bi mu ko wax noonu rek dafa dellu si ci waa Siin ci seen jamono. Siin dañoo am xam-xam, réew muy dox ëpp xam-xam ci àdduna bi Siin la ko ëppale bu sax sonn. Lu ñu bëgg a defar dañ koy defar. Ñoom sax ñoom dañuy avancer trop tout 24 heures sur 24. Ñoom seen xam-xam dafay avancer ñoom 24 heures sur 24 ci la Siin di avancement am ci xam-xam. Mooy loolu de. Yónnente ay missile nii comme sonal nii waaw, del xool baax na. Chaque jour heure bu defee exercice ci géej gi foofu rek encercler rek, jàppal ne am na point yu dem, jàppal ne am na point yu dem. Bu 100% bi matee rek da ngay jékki-jékki ñun la président sangam, président sangam, président sangam, noonu dong lay demee. Waaw, du fa nekk di guerre nii def ay longue longue distance yi, guerre bu yàgg nii du ko ca fekk de, loolu lépp du ko ca fekk.
Waaw, mais xam ngeen problème mooy diggante Chine ak Taïwan dafa mel ni Iran Israël. Taïwan lu mu bari scientifique, lu mu bari scientifique yu mu yor, lu ñu xariñ, dafa am arsenal militaire yoo xamante ne xajul Taïwan par rapport nu Chine toll. Loolu ngeen di xalaat. Xam ngeen Israël lu ñuy fort ci wàllu militaire, lu ñuy fort ci wàllu militaire yëpp, xaaju armée Iran donc xajul ci ñoom, ndax déjà Iran moo leen gën a rëy fuuf, ëpp leen population. Iran lu mun a defaa ci armée ma militaire denc ko biir réewam. Tey kii Iran soo jëlee seen xaaju armée dongo ak seen i matériel nga indi leen Israël, dinañ fa nekk, dinañ fa bëri bëri, waaye boo xamante ne ba taxaw saa ci yeneen dëkk yi.
Xam nga diggante Venezuela ak Chine ak Russie, comprendre, ak occidentaux yi ak américains yi, xam nga nu mu demee, kenn ku ne opposant rek la fa am. War ngeen di sóoraale loolu de. Gars yi opposant dong la fa am. Russie mën na laa jàppale tey ba nga falu. Maduro moom ba muy falu boobu daanaka Russie moo ko jàppale, def ay manipulation ba Venezuela waa ji Maduro toog. Gars yi kenn réew yi nga ndaw ndawaan yëpp ngay dégg kenn ku ne créé nga fa sa opposant pour bëgg mu falu. Taa ba mu fay toog noonu nag di falu booba dafa am loo fay doxal. Bu fa jógee nag jógee na fa. Am na yeneen opposant yu nekkaat Venezuela yoo xamante ni Russie mi ngi ci seen ginnaaw. Affaire bi géopolitique la rek. Fi mu ne nii yaa ngi gis Syrie gii, Syrie gi ngay dégg-dégg ni gis nii mën naa dem ba tourné waat te xam naa man ma loolu maa ngi ko ñaaw njortu. Problème amaat, problème amaat ba Russie jàppale waat maa waa ji fa jóge waat nii dellusi waat. Li ma la wax nii lu mën a am la. Waaw, mën naa dem ba affaire bi tourné waat nii de, ba nga xamante ni même bu kii président bi dawee woon foofu Syrie Ñëw Russie. Mën naa dem bu faluwaatul am kan ko gën a jege ko falu, bu ko defee moom mu amaat jàmm moom. Gars yi affaire bi nu ne lay tourné, lii de maa la ko wax.
Non, tu loolu xam nga dafa am kaay bu fi ne nee na Iran defarul ay avion quoi, moom loolu la wax, waaw.
Murid, gis nga Iran, maanaam xaw ma ku leen bàyyiwul xel, waaye du yéefar yi di dund ba si Poutine sax leen bàyyi xel. Maanaam seeni xalaat moo garaaw quoi, seeni xalaat ak seeni jëf. Te gis nga xeetu xeex bi ñu xeex ak gars yi nii, yellente woon ñu ubbiwaat beneen xeex di nga gisaat affaire bu bees tàq tàq laa wax, tàq laa wax si xeetu teg la, xeetu teg ay plan de guerre ak xeetu leneen lu ñuy def. Waaw, yow mooy yor ay avion di naaw, ñoom ñu xam lépp. Saa yow mun nga toog nag jàppale ni ñoom dañoo dofa wala seen xalaat lii wala lii wuñu, waaye ñoom de li ñuy def ñoom xam nañ ko ñoom, te ñi koy seqalit xam nañ ñi li ñuy def ñoom xam nañ. Yàlla seet na ko, wallahi la xasim xam nañ ñi gaay ay xalaat kat. Waaw, noonu la. Comme yow leer na ne kii yor na lii, te yow xam nga ne boo defee nii fi xam nga nooy esquiver, dóor sa benn esquive 3 4 5, dugal sa benn jàkko wala sa benn maajiri mu dugg, xam nañ ko. Billahi ginnaaw yàlla leen suñu borom kàttanal, doole kàttanal. Waaw, yàlla na leen defal si ñu mucc seeni noonu, yàlla ñu not seeni noonu. C'est parce que laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Man de moom laa leen ñaanal. Waaye kantaan ay tubaab def nañ non États-Unis li ñuy wax suñ la waxee 100 maam 30 yi ñoo nekk, li ci des ñëpp ay film lu ñuy jouer ak ay plan naxaate. Waaw, ku mu neex nag nga gëm ne ñoom ñoo ëpp ñëpp doole, waaye yelente woon nag ñoom ñi attaqué dër dëkk seen pexe ñoom donc képp képp comme ni Iran képpoon taxawoon di xeex ak waa OTAN. Waaw, man ma du ma wax Iran Israël loon xeexal, waa OTAN loon xeexal, te OTAN mooy ñoom ñëpp européen ak américains yi. Man moom loolu laa gëm.
Non, Russie moom jëlu décision pour rey Zelensky, jëlu décision boobu de. Zelensky kay moo fi nekk di dof dof lu nii, occidentaux yi di ko ngemb nii, di ko def loolu loo xamante ni moom la. Russie waaw, yow ñaar réew yoo xamante ni benn lan ñoo taqaloo. Waaw, jëlu décision boobu de, jëlu décision bi sax naan damay jéem a rey ay Zelensky ak yooyu noonu. Soo ko bëggoon a rey, rey na ko bu yàgg. Waaw, am na autre boo xamante def na benn avertissement bu am Zelensky mu jëlee saar oto yu ndaw yooyu di ñëw ci front de guerre bi, waa Russie di ko publier di ko ci wax. Bu ko bëggoon a rey, rey nañ ko bu yàgg, ndax seen aéroport boobu muy tukkee ak muy voyagé ak fa muy jaar ak yëpp, gars yi am nañ ay renseignement, dañ koo lijjantiwul rek. Loo xam ne buñ bëggoon maa buñ rayoon Zelensky duñ xam kan moo war a yoraat réew mi. Buñ bombardé woon Zelensky rey ko, keneen mën naa yoraat réew mi koo xamante ni mooy loolu de. Waaw, te instant bi ñu rayee Zelensky nii day yomb rey ko nii ci guerre bi, nii fi guerre bi toll nii ñu rey ko mu dee nii, guerre bi day yomb ba mopp. Xamul tax Zelensky il faut que moom guerre bi dem ba jeex mu perte, moom mu xam ni moom perte na. Waaw, mën naa dem ba nekk président boo xam ne après day xat ci am réewam, waaye réewam nag attaqué ko. Mën naa dem ba benn moment sax ñu ne ko guerre bi yow yaa ko fi dugaloon ci Ukraine ba tax ñu manqué suñu suuf, te ko fa ci coono yoo xamante ni nii dinaa xam ne duggoon ci guerre jaru ko. Yëpp lu jar a calcul la. Gars yi ni ñoo la gën a xam li ñuy def de, ñun ñoo fi nii di wax nii rek, waaye gars yi li ñuy def ñoom xam nañ ko de.
Waaw jëriñ, maa ngi siyaar bu baax. Sa photo bi moom gis naa ko, mais données yi ñu ci def nii gaw ma ni fiable na, gaw ma ni fiable na. Xamul tax Israël amul missile balistique bu mën a daw 1500 kilomètres. Israël ci boppam amu ko, parce que digganteem ak Iran la ay 2000 kilomètres gën kaa bari weesu wala 2000 weccet kilomètres. Israël mënul dóor missile mu dem Iran. Léegi yow photo bi boo seetloo def nañ ne ci capacité missile bu Iran Jéricho bu Israël 6500 kilomètres. Israël amul loolu. Parce que da nga wax bi te liste bi boo seetloo gisoo fi Iran, te Iran ci capacité balistique amul ku ko ëpp doole ci diggante boobu à part Russie ak Corée ci capacité balistique. Maanaam ci wàllu projectile moom, muy drone muy missile, man gisuma ko ci man. Ci données yi ñuy gis boog, saytu yi ñuy saytu, gisuma ko. Missile bii sax ñu la bindal ne la Sarmat la, Sarmat bi Burevestnik moo ko ëpp doole fuuf. Burevestnik dafa mën na daw 24 heures sur 24 yoo xamante ne du taxaw.
Non, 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 néew ma Iran defarut ay avion de, damay la Iran avion yi muy defar ak génération bii nii, sixième génération, cinquième génération bi bokkul, mënul ànd ak ñoom, mënul ànd ak ñoom. Mi ngi defar ay avion moom gaa, mais yi muy defar ak yi fi nekk bokkul, bokkul, nuroowul sax, parce que yaa ngi naan Amérique da boo lim mën ngaa lim Amérique ay avion yoo xam ne top mondial la, ay ak Rafale yeeg ak su kii su yu kii yu Russie yi bokkul ak Iran di defar. Foofu la ñuy waxee bokkul ak avion yi nga xam ne Iran tey jii dana ko defar, kenn xamu ko. Kon mënoo ni benn xaal avion bi.
Russie moom lu waaye mën a wax moom xam ne guerre bi ba mu tàmbalee ba tey ak ñaata réew yu koy sot, maanaam so ñu koy sot boo ko déggee nag mooy comme ñuy jox ay Ukraine ay ngànnaay. Xam bu doon jëmmi Ukraine dong dong dong, guerre bi du am 20 jours.
Waaw, te Poutine sax nii mu koy defee nii, xëy na moom moo ko bëggee nii, waaye bu ko neexoon ba tey ji kenn waxatu Ukraine, kenn waxatu Zelensky. Moo ñoom bu dee renseignement am nañ ko, ñoom bu dee lu ko kii moom, mais ñoom bëggewuñu ko noonu. Ñoom xëy na ni ñu koy defee lañ ko bëgg, te gaa yaa ngi yónnee ay ngànnaay, di yónnee ay ngànnaay muy bawoo fu na ci occidentaux yi, ñu ko jox Ukraine. Te ba léegi nii maanaam Ukraine mënut a sulu sëpp. Ñoom koy moom Ukraine kay moo ci kii rek moo Russie moom.
Waaw, jëriñ ñu lay saare. Fukki réew yéen ñoo koy def. Da ngaa mas a gis réew mi yow fii Amérique moo fi def loolu yu salte yooyu? Amérique moo ko fi def. Ban réew moo ko fi def? Réew yi am doole ñoom dépassé nañ loolu, ñoom feneen lañ nekk, feneen lañ nekk. Waaye fekk président jaam nga jàpp ko, loolu yàgg na ko def tentative. Déggoo li ma wax lii, bu fekkee lu am leen it man nañ teelu, man mënu ma see yëy yàbbi ndax xamaguma ex nu mu demee. Mais koo xam jël nga nangami dollar teg ko si kaw nit di ko si fay, jël ba pilote bi koy yóbbu nga bëgg koo fay pour mu wàcc ko ay Amérique, nga jàpp ko, pexe yooyu yëpp nga def ko, mën a ko jàpp. Man la lii bu xewee yaa quelque chose. Li ma wax kay leer na, képp ko am xel di nga xam fi may waxee. Koo xam ne ngaa jël say bateau de guerre sous-marin di jël ay nekk foofu si marine bi, bateau bu ñëw nga provoqué ko, nga bombardé ko, dañoo drogue nangam nangam, ba xëy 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 nga jàpp ko de, yow naa la yaa quelque chose. Li si kanam rawali bët. Bachar al-Assad mi bi ñu ko fi defee, ñu bari dañ ne nii la demee, nii dong lañ ko waxee, du complot la, parce que affaire dafa yomb, ñi dee bariwul, ba pare ñëw nañu àgg si pouvoir bi, Russie jël ko dugal ko si avion yóbbu ko. Voilà, loolu daal ñoo lay wax rek. Ñoo nekk di ngalaama si Amérique fii naan Amérique, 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 Amérique. Sa waay la fa nekkoon nekkatu fa. Bu nekkoon am mbër la, ma ne am Balla Gaye la rek, sama mbër mi moom laa faral nag, waaye fi mu toll la fa nekkoon nekkatu fa.
Non, Russie dooragu fa missile am yi fort yi de. Satan 2 bi nga xam ne nii bu ko dooroon France, territoire bi lépp effacé wu. Boobu dooru ko fa de. Am na fa yu fa doorul. Am na missile am yoo xam ne nii bu ko dooroon tey territoire France bii, France dara du fa des. Satan 2 bi boobu kenn boobu Russie dooragul Ukraine ay missile yu fort de, dooru fa missile yu fort de. Am na missile yoo xam ne bu ko fa dooroon tey, bâtiment yooyu ay xeer lay doon. Waaw, ay xeer lay doon, yu ne ay montagnes yi lay taxaw, yu ne sàng taxaw lay doon. Dooragu ko fa de.
Non, ba léegi yéen da ngeen di jaawle, yéen ba léegi maanaam dese ngeen a kii quoi, dese ngeen a comprendre quoi, dese ngeen a gis. État de cas nucléaire la, kenn waxu la nucléaire. État de nucléaire, à part nucléaire, ay 102 yooyu noonu ay nucléaire la. Avant yooyu, à part yooyu quoi, lépp lu mu am ko doon na ko fa, loolu lañ la wax.
Sëñ Mbaye, li la xamal ne Poutine jógul pour rey maanaam autorité ukrainien yi. Bu ko neexoon day bàyyi conseil des ministres wala fu ñu dajee conseil présidentiel, mu dóor leen missile sax benn, maanaam Burevestnik ba ki nu mu tuddati sax, Oreshnik boobu foofu nekk doom match bi tas. Mais mës nga gis mu def loolu? Man musuma dégg ñu ne rey nañ ab ministre wala rey nañ wala rey nañ wala rey nañ. Man gisaguma ko. Soldats yi rek laay dégg ñu ak quelques civils yoo xam ne xëy na dommage collatéral la, parce que dañuy nekk day tombé foo xamante ne affaire yi mooy loolu. Mais li ma gis moom, militairement opération bi loolu lay def, militairement lay def. Léegi nag bëgg na jaxase diggante Zelensky ak peuple bi, mu commencé di bombarder site électrique yi, di xañ gaay courant ak ndox. Nga gis ne la gars yi commencé na ñuy génn di manifester ak nangam nangam. Boo seetloo sax, Zelensky mi ngi commencé benn traité boo xam ne dañ ko war a def accord de paix, mi ngi commencé ba di ci d'accord ndànk-ndànk. Loolu kese la, affaire bi politique la.
Non, Amérique moom dooleem wàññiku na, waaye ba léegi dese na doole. Ñun waxuñu ne Amérique ba léegi doole ñëm yoroon la yor ba léegi de. La Amérique latine bi nag, Amérique mooy borom, looloo tax foofu nag wax dëgg Yàlla nag zone am la nag, nan ko nangul. Lu mu fa bëgg a def nag da ko fay def. Waaw, fi doole li nga gis ni réew yu ndaw yi wër Russie ci bokkoon ci Union soviétique yi, réew yu ndaw ndawaan yooyu noonu, ay Lituanie nag yooyu, am na ci réew yu bari yoo xamante ni tey tamit Russie bu amul lenn lu mu ciy seet tamit, lu mu fa bëgg a def mën na ko def, waaye ñoom ñaar bokkunu lu ñuy dox. Amérique moom mooy teg sanction réew mu la neex, moom moo la teg sanction. Yow daanaka sanction yoo ko teg daanaka mooy loolu, moom moo la teg sanction nu mu ko neexee. Xanaa bu dul Chine gi mu ko tàmbalee tegante sanction, xam ne actuellement produit Chine yi daa bari Amérique, nga xamante ni moom mooy loolu, mooy jox ay produits yu bari ci Amérique, Amérique di jaayaat di ci am dara. Bu ko joxee 1000 francs mu jaayee 20 000, loolu la. Waaw, non, man aman foon moom faralu ma Amérique. Amérique moom mosuma faral ak moom. Boo bëggee dégg dëgg, man Amérique moom réew mu ma gën a noonal ci àdduna bi, Amérique ci la bokk. Mooy réew mi ma gën a soof, moom ak Israël ci àdduna bi, Amérique mooy première. À partir de Sénégal, réew yi ma gën a neex ci àdduna bi, Iran, Russie mooy réew yi nga xamante ni daal dèjà ñoom mooy loolu. Neex na ma trop, parce que Russie moom li tax mu neex ma, Russie moom depuis 2003 ba léegi daf ma koy suivre. Depuis 2003 ba léegi man damay suivre Russie. Waaw, jàng ci histoire am, di ci jéem a xam lu bëri. Waaw, Amérique moom musuma neex moom. Amérique kay moom musuma neex, farlu ma, waaye damaa xam nag li mu def nii nag moom, wax dëgg Yàlla, bala ñoo xam ne lii combine la, il faut que ñu dem ci juge bi ba àtte ba pare, ñu xool Maduro ni muy tëddee. Jékki-jékki ñu ne waaw, bàyyi nañ ko nangam nangam ak c'est-à-dire et cetera, ñoo xam ne nag waaw, complot la woon. Waaw, Bachar al-Assad moom li ko dal, Russie dañ cee waxtaan ak ñoom ba d'accord.
Dañ cee waxtaan ak Russie ba d'accord. Ci la Bachar al-Assad ci wàll boobu moom moo dem ba nga xamante ni nii tamit actuellement moom fi mu toll nii daanu la, day daanu. Moom Bachar al-Assad xamoon na ni moom carrément après day daanu. Ci la waxtaanee ak Russie, waxtaan ak ñi mu war a waxtaan ak ñëpp, ñu bàyyi mu sedd. Ci la ko Russie jëlee yóbbu. Parce que réew yi bari engagé woon nañ ko, bëggoon nangu pouvoir ba Russie defee tontu, affaire bi dafa yem, mu toogaat fa ay at, nekkaat ci réew ma. Russie géré ko ba léegi, ba ni mu fa jógee nii, kuréel bu ndaw bi ñëw nangu am réewam ci lu dul dara, nangu leen bis sangam, nangu leen dëkk sangam, nangu leen dëkk sangam, gars yi kenn mënut leen a téye, ñu daw di ñëw rek, Bachar mu ci dem. Xam nga ne loolu nag boo ko gisee dañ ko waxtaane.
Sëñ bi, Amérique fu mu nekkoon ba tey muy fa de, ba raw fa sax. Fu mu nekkoon 2010, fu mu nekk instant yi nii moo raw foofu fu mu nekkoon 2010. Fu mu nekkoon 2020, fu mu nekk instant yi nii moo raw foofu fu mu nekkoon 2020, bokkul sax. Chaque 2 mois kon ni ngeen di gisee Russie di développer ay armes, Amérique moom tam noonu lay développer ay armes chaque 2 mois la, chaque 3 mois. Loolu te aussi tamit États-Unis am na lu ñuy préparé, xaw ma lu mu doon nag, ndax Amérique lu mu nekk di former ci ay soldats ci at yi nii passé, loolu noonu musul formé noonu ay soldats moo Amérique lu dul jamono yooyu deuxième guerre mondiale. Instant yi nii nekkul di former kenn nag ku dul ay immigrants yu fay dem. Ñàkkul ne yéen a ngi gis ñooñu ci TikTok bi, ay sénégalais, ay guinéens, ay ivoiriens, lu ne, ay millions millions personnes instant yi lay formé di leen def militaire. Xam nga lan la nekk di préparé na? Waaw, ah, di defar façon armes yu sophistiqué yoo xamante ne comme exemple yu ñu doon gis ci ay film la.
Gars yi, lii de info la. Américain yi nee Russie nañ seen citoyen yi nekk biir Russie nañ génn foofu noonu gën a gaaw. Waaw, naa àdduna bi daal yëngu ci la jëm. Donald Trump nee na bépp citoyen Amérique mu nekk biir Russie nañ ko génn noonu gën a gaaw.
Ah, kon de am na lu fay waaj a xew moom. Waaw, kon nañu toog di seetaan la mooy xew, waaye mooy Yàlla na Yàlla indi jàmm.
Non, Amérique sax doo leen wàññi kuur, waaye dañ ko maanaam dañ ko dab, dañ ko dab. Xam nga léegi àdduna technologie bi dafa renversé yu bëree bëri bëri, parce que fi nga daan jaar pour egg fenn fi, da nga koy kar léegi, da nga koy kar ca kanam. Par exemple boo war na jaar tali bi pour dem place sangam, léegi nga dog ko ca kanam. Technologie noonu lay doxee quoi. Nit ñëpp dañuy xëy rek wàccandoo ci benn niveau boo xam ne nii. Par exemple fa Amérique jaar ba egg ci technologie bi, fi ne Sénégal bu doon def technologie du jaar foofa, day tëb rek dab ko ci kanam te commencé ko ci fi jamono toll. Loolu moo tax wàllu technologie garaaw. Fi ne nii Iran mën naa xëy génne loo xam ne nii ci technologie bi ñoo xam ne ñoom da leen di jaaxal sax, parce que fa ñu jaar dafa dul jaar, day tëb ñëw ci seen ñëw ci kanam. Loolooy problème mu technologie. Mais Amérique arrière ma nga fa mu nekkoon, romb na ko sax, waaye ñi dañ koy dab. Loolooy problème bi, dañ koy dab. Parce que Chine mi boo xoolee ay 30 ans ci kan ci ginnaaw, Chine foofu Japon ko rawoon fuufu, ay Corée di kii, Corée du Sud ak yooyu ñoo ko rawoon. Taïwan gii muy xëcc tey, Taïwan moo rawoon Chine, Taïwan moo rawoon Chine. Taïwan amoon na ambassade fii ci Sénégal, Abdoulaye Wade ko fi jëlee. Bi Chine amee doole la Chine mama jaar, la Chine jaar ci kaw ambassade am yi mu amoon ci Afrique yëpp, Chine nangu ko. Fu mu dem signé ak yow jox lay milliards nga dàq Taïwan. Mais Taïwan dafay amoon ambassade. Taïwan bagage yi Sénégal yëpp loo doon xool made in Taïwan, made in Taïwan ñoo amoon technologie. Chine doon dara, mais Chine dafa xëy rek romb ko. Noonu la technologie di doxe.
Waaw, man fay waaj a xew de, man fay waaj a xew de, parce que information bu ba léegi mi ngi circulé, ñu ne américain yi neen seen citoyen yi nekk biir Russie yëpp nañ jóge foofu. Te lu fa xew rek dina laale ak lii xew Venezuela. Waaw, lu fa xew rek dina laale ak lii xew Venezuela. Moom lu fay bëgg a xew de, américain yi wax ci noonu de.
Waaw, si Ibrahima, waaw, lu leer nga wax de, lu leer nga wax de. Waaw, man de loolu laa gis moom. Waaw, Russie daal moom guerre bi moom nekkul ni comme di ko defee ko comme ni ko Israël ak Amérique di defee moom. Waaw, ndax Russie xam nga loolu taw ko moom, jàpp Ukraine gee seen njiit yeeg seen ministre yi moo moom taw ko moom. Waaw, mais nag loolu taxu koo jóg. Waaw, loolu taxu koo jóg, ndax man maa ngi fàttaliku guerre ba mu door a tàmbali, am na yenn si yoo xam ne sax bu fa bomba da ngay dégg mu naan civil nañ déplacé wu foofu. Waaw, kon kay te moom ci ëpp moom daanaka front yi lay jàkkaar loolu di kii wala boo xam te ni ma intéressé na ko, waaye du mu attaqué mukk ay kii ak yooyu.
Waaw, salaamaaleykum groupe Info International, maa ngi nuyu ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, ci kaw ba ci suuf, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Alors damay revenir ci sama sëriñ, ci li nga wax sur les enjeux de ce moment. Vous voyez que alors li am Venezuela, je pense que processus la boo xam ne nii vraiment, donc c'est l'histoire qui se répète quoi, en quelque sorte, parce que alors on se rappelle que ne li xew ni amoon na Panama en 1989, donc Manuel Noriega nga xam ne dafa nekkoon 83 ba 89. Gis nga après élection yi fi amoon, rappelez-vous que Maduro ay élection récemment yu contesté, donc moo amoon Venezuela, n'est-ce pas?
Alors Noriega aussi, li bañ ko jàppee, lañ ko accusé woon affaire drogue, racket, donc narcotrafiquant, corruption et cetera. Donc ba jugé woon ko États-Unis, n'est-ce pas? Alors donc c'est l'histoire qui s'est répétée. Mais pour dire que vraiment, donc c'est pas la première fois aux États-Unis lii di am, donc surtout en Amérique du Sud, parce que pour les États-Unis, Amérique du Sud seen chasse gardée la quoi, n'est-ce pas? Donc rappelez-vous que la doctrine Monroe, donc bañ ko dindee avec Roosevelt, ba mu ñëwee daane léegi désormais donc Amérique du Sud duñ ko bàyyeek, donc du nekk la chasse gardée des Européens, mais donc une mainmise des Américains, parce que donc gën a jege gën a yey, parce que ñoo bokk suuf soo ñu naan Amérique. Donc ba tax ñu amoon benn présence, n'est-ce pas? Ba amoon sax d'ailleurs, n'est-ce pas, ay suuf yu bari yoo xam ne ni par la suite dañ ko mujjoon a jënd ci loxoy européens yi nga xam ne bon nekkoon nañ fa ay temps ba coloniser woon yenn suuf si, dañ ko jënd boole ko ci voilà seen escarcelle. Alors li xaw ni donc comme ni nga wax ni effectivement nekkul loo xam ne ni bon, c'est vrai que ne donc il y a une violation du droit international, parce que vraiment donc man je dis que ne loolu dañ ko teg nii rek pour la forme, mais dans le fond appliqué wuñ ko, parce que mënoo fekk un pays souverain nga ñëw, xam nga, donc violer espace am, xam nga, ay communication am nga briser ko, donc jël ay président am yóbbu, xam nga, ba pare yow nga ne yow yaay, tu es le gardien, tu es le gendarme planétaire de la démocratie et de la souveraineté des peuples. Xam nga kii def lii vraiment, donc muy wane ne kon mooy adduna bi daal donc dara wóorut fi quoi. Dañ nekk ci mooy la loi de la jungle rek, mën sa morom duma quoi. Xam nga, c'est la loi du plus fort. Te loolu aussi yàgg nañ ko wane quoi. Xam nga, waaye wane nañ ko Irak, wane nañ ko Libye, donc wane nañ ko ci yeneen pays yoo xam ne nii seen intérêt su taxawee en jeu rek, donc droit international donc dañ koy bafoué quoi, duñ ko respecté. Te pourtant loolu dafa bokk ci donc charte des Nations Unies, article 39, donc xam nga, donc la non ingérence des, xam nga, sur les affaires internes des pays quoi, xam nga. Mais loolu vraiment les occidentaux donc seen intérêt su taxawee, donc loolu moom duñ ko respecté. C'est ce qui se passe. Donc malheureusement c'est le cas. Te li nga wax nii donc xam nga, facilité bi, xam nga, c'est tellement facile ni ñu ko jëlee, parce que tout simplement il y a des traîtres à l'intérieur, parce que bon, c'était une sortie négociée, hein, parce que bon, def nañ ay frappes, mais les élites donc de Venezuela, donc voilà, ils ont négocié donc la sortie du président. Donc c'est ce qui explique la facilité, ñu expliqué rek sans problème, parce que bëgguñu woon ay confrontation avec les États-Unis, avec mu am ay morts. Donc moo tax mu facile nii yóbbu ko ci porte avions bi, voilà, yóbbu ko États-Unis avec sa femme, et ils seront jugés malheureusement comme ni ñu defoon Noriega. Donc mais lu hic yëpp xam na ne enjeu mooy c'est le pétrole. D'ailleurs Trump l'a dit, te xamoon nañ ne vraiment donc c'est le pétrole, c'est le pétrole. Donc couverture pétrole la rek moo tax li am. Malheureusement couverture pétrole la moo tax li am quoi. Du amul leneen, enjeu bi yëpp pétrole la, parce que donc 17 % des réserves mondiales de pétrole, donc c'est un pays pétrolier. Venezuela amul de pétrole la am, ah, ay gazier. Donc voilà, il fallait pour les États-Unis, surtout pour Trump, donc de mettre la main mise sur le pétrole Irak, donc de Venezuela, comme ni mu ko defoon Irak, comme ni ñu ko defee Libye, comme ni mu ko defee Soudan. Donc xam nga, ñu xar ko ñaar. Loolu lépp ay enjeu pétrole la ak géostratégie, géopolitique. Moo tax vraiment ñun suñu réew Afrique yi dëgg war nañu xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax par rapport ak alliance yi ñuy def, surtout avec les néocolonialistes là. Voilà, parce que ils sont tous des colonialistes, muy les pays slaves, la Russie qui est un pays slave, muy les anglo-saxons, parce que c'est les blancs, ils sont tous pareils, ñoom ñëpp benn lañ. Seen nouvel ordre mondial bi, ala kulli alin, Yàlla rek moo leen tax duñ ko mën a teg, mais dañ koy teg parce que ils sont complices, dañ bëgg a partager le monde. Voilà, dañ bëgg a partager le monde. Am na ko wax sànq mooy jàppal, jëlal Ukraine, ma jël, voilà, donc Venezuela, xam nga, et cetera. Donc et puis Taïwan aussi. Donc su deful attention, bis bu amee une convergence entre la Chine et les États-Unis ci benn intérêt commun, su boobaa dañuy sacrifier Taïwan. Da ngeen di xëy rek Chine occupé Taïwan, nga naan nu mu demee ni États-Unis xanaa newul ci àddina bi, fekk boobu waxtaanee nañ ko dans les sphères mondiales fi ñuy tase. Voilà, c'est ça. Les États, am na ko Mitterrand da ko doon wax, les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que d'intérêt. Ce qui se passe en Syrie, je pense que avec le Bachar, la Russie nga nekk protecteur am la. Donc gis nga, war na yee ñu bëri ci àddina bi ne vraiment les États n'ont pas d'amis, mais ils n'ont que des intérêts malheureusement. Mais la discussion vraiment c'est intéressant, c'est très très intéressant. Mais ce qui se passe bettul, bon, processus la, donc c'est l'histoire qui se répète. Donc voilà, donc le droit international est bafoué. Mu ne àddina bi léegi dara wóoratu ci quoi, parce que bon, ñi nga xam ne ñoo censé donc défendre le droit international, suñu nee ba koy bafoué pour des intérêts, ngeen xam ne donc il faut que vraiment état yi nga xam ne donc dañoo néew doole, amuñu baat ci àddina bi aussi, ñu xam fuy alliance ak fi ñu teg seen tànk. Xam nga aussi tôt ou tard donc voilà, gars yi leen di censé protéger mën na leen wan ginnaaw, et ils sont exposés, ils sont exposés.
Man da koy jàpp, da koy jàpp. Loolu mooy bonne façon wax. Bu ko mënoon a jàpp, jàpp ko. Yow koo xam ne ni pour nga nangu benn village rek di nga perte ay saar yu dul jeex, Motocross yi moom waxuma li ciy dee ak moto yi ci yàqu, ak ñaata bal ngay tiire yu ndaw yi, ak ñaata kanu moom ngay tiire pour nangu benn village kese, mu jaral la nga yàq ci ay milliards ba pare ñaata perte nga ciy perte, maanaam pour mu nangu benn village wala ñaari village, ñaata nit la ci, ñaata nit ñoo ciy dee pour mu nangu village boobu, ñaata ca alal la ciy dépensé pour nangu benn village. Nangu village rek jafe la ba nga xam ne da nga ci perte lu toll noonu, di nga mën a jàpp benn président boo xam ne tey bokk noonu kap tey coow la jeex, jàppuloo ko te mën nga ne mën nga ko jàpp. Li bëgg yëpp mooy jàpp ko. Xeex bi def na 2 ans et quelque, lépp du dara lu dul faagaagal ko, rey ko, faagaagal ko wala jàpp ko, loolu dong mooy yitte, mais munu ci dara. Boo xam ne pour nga nangu village il faut nga perte ay hommes yu am say nit yu baree baree bare bare, da nga yàq alal yu baree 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 bare, say matériel yu bare di nga ko ñàkk pour nga nangu benn village. Te loolu yëpp la ko war a nangu village pour yegg ci président bi la nga naan lan, ndax mën na ko jàpp, ko mënoon jàpp, jàpp na ko bu yàgg. Maa ngi dégg ñu ne États-Unis du def dara Russie, Russie kenn du ko def dara. Russie ci boppam ñoom ñeen seen bopp ñooy mujjee dal ci kaw Poutine, parce que Poutine sonal na leen, seen koom-koom yëpp mu ngi koy nërmel. Yow xalaatal Russie lu mu toog di guerre nii yëpp, bu fekkoon ne guerre ko, alal yi nga xam ne am na ko Europe yëpp ñu téye ko ak Amérique, bu fekkoon ne alal jooju mu ngi ci loxoom, Russie waxatuñu ko. Du ñu wax Chine bu yàggee, Russie la ñuy wax naan mu ngi dabi États-Unis, waaye du ñuy wax Chine. Mais loolu yëpp da nga yaakaar ne population am dañ ko ko baal, duñ ko ko baal. Moo tax lu koy dal ëllëg du doon États-Unis, du doon kenn, benn ñaari dong la mën a doon. Ukraine dal ci kawam, ñaar ñoom seen bopp ci bopp ñoom jëmu neen seen bopp ñu rayante, waaye du États-Unis ci boppam mooy dal ci kawam. Kay ci wàllu technologie li moom, technologie bi ñuy wax la moom, ku nekk xam na ne ñëpp États-Unis la ñuy roy ci wàllu technologie, waaye États-Unis mooy copier yi kenn, déedéet. Lu États-Unis def kay bëgg nañ ko def, waaye gisoo benn yoonu États-Unis di copier ci benn réew ci àdduna bi, amul réew moo xam ne nii ba ñu man ba ma xàmmee ko ba léegi ñu ngi naan États-Unis dina daanu, ba léegi États-Unis ngi ci kaw ba pare ñëpp bëgg a àgg ci États-Unis fu mu toll. Maanaam réew yi àdduna bi yëpp koo ci gis fa États-Unis yegg la bëgg a yegg. Même Chine ci boppam nii li ko tax a jóg mooy fa États-Unis yegg foofu la bëgg a yegg, te xamul ne États-Unis raw na leen bu yàgg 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 yàgg, ci lépp la leen raw nag. Ñoom natt nañ ba jàpp ne États-Unis fii la toll, États-Unis passé na foofu fi ñu ko yaakaaree ak li États-Unis fi mu leen war ne foofu laa toll, passé na ko bu yàgg.
Genre sama gars yi nag it am jàmm, alhamdulilah. Tey toog naa ba ci yàgg, sama xel bi dem ci diggante Venezuela Amérique. Non, dama jàgg ay ree jàpp ma ko, dama mujj ree moo xool maanaam. Mais Nicolas Maduro wax ji mu doon wax ak soob gi amoon ci moom, déplacement ay armes yi foofu, yëkkati milliard def ko ci ay armes, su fekk booba nii ngay mujjee. Su fekkee dafa complot ak waa Amérique, mais daa yeb waa réewam. Su fekkee dafa complot ak waa Amérique rek, yeb na waa réewam quoi. Pourquoi pas? Yow jëndoo ay armes ay jamono, wutoo yenn système, bàyyi ba Amérique gaaw la nga toog a di lijjanti ay système défense ak ay drone nag yu kenn xamul quoi. Mais moo tax ma ne ñu man ba léegi man mënuma gëm ni actuellement complot la. Gars yi dañ koo lijjanti ba wóor rek ñu ne ko jeex rek. Mais Amérique dara mënu koo réer Venezuela, dara mënu ko faa réer. Amérique moom bu demee ba dara mën koo réer Venezuela, non kon Amérique moom kon man naa toog mais pour man maanaam dara waru ko faa ump Venezuela ci wàllu boppam. Réew la nag, waaye du réew mu mag, kenn weddiwu ko, parce que mën naa ne mën naa rëy ci suuf, waaye bu ne la réew mu ndaw mën naa rëy ci suuf, waaye actuellement population bi maanaam bëriwul, loolu lay problème. Ah, moo tax tey damaa toog ba ci yàgg ay ree jàpp ma quoi, maanaam sonn gi mu sonn ak coono geeg mobilisation yi mu doon def ak arme yi fii, xam nga ñu ne ko coppet noonu quoi, dara xewul nii nii non.
Waxoon naa leen na leen Europe ak Amérique wala réewu tubaab yi, bis bu ñu demee ba nar a daanu trop, dinañu faagaagal ñun pour ñoom dund. Waxoon naa ko fi, benn ngi nii.
Asalaamaaleykum sëñ bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Naka yi tey? Russie su fekkente noonu éliminé gouvernement Zelensky moo ko taxoon a jug ko, loolu def na ko bu yàgg. Waaye moom Suuf la soxla, muy suuf la soxla. Waaye comme li nga wax ni tamit, yow balaa nga nangu benn village dong, lu fa dee ci ay commande ak lu fa dee ci ay matériel, kenn xamul nu mu toll. Xam nga guerre directement bokkut. Xam nga Poutine nee na moom opération spéciale lay def, waaye lii du opération, lii guerre la. Xanaa kay mun naa ne nekkul guerre yu mag yooyu noonu nga xamante, comme exemple tey bu doon guerre ay Amérique wala ay Chine wala yeneen dëkk yi nga xamante ne ay missile, ay bombe nucléaire sax day daw, wala ay avion bombardé dañuy ñëw bombardé guddi ak bëccëg. Waaye guerre moom tey Amérique gi bu ñëwoon songo Venezuela ci guerre, fekke pas ñëw def opération nangu njiit bi, guerre bi mun naa durer 10 ans ba 15 ans. Da ngay gis Amérique Irak seen guerre yombaloon, ndax ñaari guerre la. Bu mujj bi mooy 2003, waaye bu njëkk bi defoon na 10 ans xaw ma 8 ans, te taxuloon tamit ñu jàpp Saddam. Deuxième guerre bi lañ jàppee Saddam. Da ngay gis tamit le guerre, seen guerre Corée bi, guerre boo noonu presque diire na ñaata at, te taxul ñoom États-Unis ñoom lu ñu bëggoon. C'est-à-dire dañoo dem ba xam ne carrément ñoom ñëw soxla njiitu réew, ñëw songu dëkk bi ak guerre, ay millions millions ni personnes di voté, yow tamit say commando yu bëree bëri di dee, ngay perte ay milliards, amul sens. Ñëw def opération ne coppee nga soxla moo gën, su fekkente ne nit kooku noonu moo la tax a jóg, nekkul nangu suuf jàmbur moo la tax a jóg, kon nu ko Russie di defee, comme nu ko Israël di defee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër gi, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, jiital ci nuyoo bi seen Cheikh Mbacke Youssou ak ba gaa yi, ñu ngi leen ziar. Bëgg Ukraine, maa ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Waa mais léegi est-ce que loolu dafa war a mën a tax, maanaam loolu war naa mën a tax ñun ñu mujjee nangul américains yi wala ñu nangul européens yi? Loolu waru mën a tax ñu reconnaître leen, nangul leen comme ça. Suñ koy nañ bañ rek, suñ bañ gi fu mu ñu yóbbu, ñoo xam ne fii la ñu suñ bañ gi yóbbu. Résistance moom jusqu'au martyr rek wala jusqu'au vainqueur. Mais Amérique moom, ku ne xam na ne lii mu def lii amul lenn lu mu ko mën a layalee lu dul pétrole laa bëgg, nu may def ba jot si, pour jot ci pétrole Venezuela bi dong. Ay affaire dorog yi, Amérique dëkk bu ko ëpp dorog ci àddina amul. Amérique la fay circuler ci dorog circuler wul benn réew. Kon su xeexam dorog taxoon a jóg, dañ fermer seen frontière, lan moo fay dugal dorog bi? Waaw, Amérique ñoom muy noonu, lu leen neex ñu def. Mais dugg bi ñu dugg Venezuela, man de lii wallaay ni ma naqare ëpp na. Léegi Maduro nii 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 nii, léegi Venezuela ñoom ci lu ñuy dund? Xanaa kon dañu andi leen président bu bees, wala seen ndaw soosu noonu moom lañ koy mujjee jox, mooy ndaw suñ joxoon seen trophée kii boobu noonu, waaw, nu mu tuddati, affaire paix boobu, ah xanaa moom lañ koy jox. Waaw, yow seen opposant bu proche boobu xam ndaw soo aywa. Léegi ñu ngi leen di xaar ndax dañuy organiser élection wala dañuy indi président sëppal lañ ne leen am kii moo leen jiite.
Non, loolu xam nga kii wax na ko, Trump nee na Poutine garantel na ma ne nee na ma du rey Zelensky. Loolu Trump wax na ko ba Trump yi door a ñëw, ba may door a yëg ci nguur gi, loolu la waxaat ne Poutine garantel na ma ko, nee na du ko rey. Loolu moom ku ne xam na ko, du ko rey. Bu ko bëgg a rey, rey ko, mais du ko rey, parce que lu mu mën di def it xam na ne kii dëkkandoom la, te bëgg faa def lu ñaaw loo xam ne histoire da koy bind ëllëg, ñay judduwaat di ko waxtaane duñ ko fàtte. Loolu moom du ko da ko ci calculer, waaw, parce que day bëgg ëllëg ka fa nekkaat mu dëkkandoog moom dëkkandoo bu rafet boo xam ne nii duñu am lu ñuy nettali ginnaaw daal lu ñaaw. Loolu moo tax du ko rey, du ko rey. Te yu ñaaw yëpp, bombardement yu ñaaw yëpp, comme ni Israël di def Gaza, du ko fa def, xalaatu ko sax, xalaatu ko. Te bu ko defee kenn mënu ci dara nag, bu ko defee kenn mënu ci dara, parce que li ñu mën lépp def nañ ko ko, sanction yi ñu ko mën a teg yëpp teg nañ ko ko, defee luñ ko dara. Bon, te loolu mu wax noonu naan maanaam lim ciy ñàkk ci guerre bi, xanaa xamoo ne kii li mu téye, suuf si mu téye la fa nekk ci ressource, lii Russie téye nii, buñ ko bàyyi woon ak moom, te nangu naa la waa ji dégg laaji léegi, dégg naa nangu na ko ci wax li ma yenn information yi, 20% yooyu donc li fa nekk ci ressource, bu ko doon utile, bu ko doon exploité un an du ko def te génnewut li mu am ci guerre beeg li ko européen yi nangul lépp lépp mën na ko fa récupéré waat, parce que suuf su riche la, suuf su riche la jël.
Siyaar naa leen, siyaar naka yite, am jàmm, alhamdulilah, am toog, alhamdulilah. Xam nga guerre boobu is jëlu intention daan damay jéem a faat ay président Ukraine bi. Su ko bëggoon a rey, rey na ko ci bu yàgg. Bu ko bëggoon a rey, guerre bi daa am weer ci reyu ko. Moo taxu koo jóg. Russie li muy xeex mooy Ukraine du dugg OTAN, du dugg Union européenne. Ca benn li mu bëgg ci suuf soosu dina ko am. Ñi nga xamante ne ay russophone daan te dëkke woon foofu, Russie dina leen récupérer waat, parce que ñooñu première bi mu amee Problème yi nga xamante ni si Zelensky indi woon na ko foofu, dañ daan jàpp waa côté yooyu, ay Donbass beeg yooyu, di leen buntu xataal ak di leen tooñ, dem ba caag ñu leen da ngeen di génn réew mi ñibbi. Ñooñu ni leen nag ñun bu ñuy ñibbi ñun dañuy yóbbaale suñu suuf. Su fekkee da ngeen ñoo bëgg a génn réew mi, ñun dañuy yóbbaale suñu suuf. Ci la Russie nag dafa intervenir nag bu fekkee da ngeen bëgg ku leen jàppale man kon xaaral ma ñëw. Ni lan fa teg ci suuf mu la ressource rek, waaye lan fa teg ci suuf, lan fa nangu ci suuf rek laa la wax ci suuf. Ndax kenn daa xam ne loolu ëpp na Sénégal di wéy, ëpp na Sénégal di wéy. Bon, 20% foofu Ukraine nag ni mu toll, boo ci roccee 20% la Ukraine ba réew ma ndaw. Ukraine Europe, Ukraine dafa rëy de. Waaw, mooy loolu.
20% yi Ukraine dong de ko doon bay bele mën naa dundal daanaka li Afrique soxla ci bele daanaka da koy mat. Waaw, te suuf soosu dafa baax. Ukraine suufam dafa baax, waxuma la suuf si nekk ci biir rek, mais bay gi dong dafa baax. Non, Ukraine loolu booy mooy li ñuy wax Russie naan lim ci ñàkk ci alal, Russie lim ci ñàkk ci alal bu doon bëgg na jënd 5% ci suufam Ukraine dong, bu ko bëgg na jënd da ko mën a jënd ci alal, da leen a mën a jox luñ ko jaay, mënu leen a jox luñ ko jaay 5% dong ci suuf soosu. Lu ko européens yi mën a téyel ci milliard lu mu mën de toll ëpp na 5% ci suufu Ukraine dong, ëpp na valeur loolu, waxuma la ak 20% nag. Te 20% yi moom kenn xalaatatul moom mu joxe ko, moom keneen jot ci, moom jotaat ci moom kenn du ci jot. Te ñooñu dañoo deman ba kii mooy russophone yi fa nekk, dañoo deman ba Ukraine da leen a tere sax seen langue bi duñ ko jàng. Langue Ukraine la leen forcé woon, moom la seen école yi jàng ak seen lépp da leen forcé woon ci loolu. Te xam nga loolu moom kii nanguwu ko moom. Loolu moom ak maandu fekkewu ko moom, ni ku bëgg a jàng langam nga ne ko doo ko jàng, doo ko wax. Loolu moom xam nga maandu fekkewu ko. Seen fête yi ñu daan def ak yëpp dañ ko daan tere. Bëgg a dugg bëgg leen a def ay occidentaliste.